Ma jóg kañ waaja daan way ngeen gi yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Ma jóg kañ waaja daan way ngeen gi yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Li tax way wi di woro foron di yaaram, dama nar gaay jàngul xam boroomam. Ma jóg ta way ko te kañ ko ndax mu dolli may may, ndaxte gewel sañ naa wari luy kañ boroomam.
Billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a ne si àdduna bi, ñu leen di nuyoo nuyoo lislaam, te moom mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Képp ku dégg lii rek, na nga xamante ni si ndigalu xalif général des mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak si ndigalu sëñ Cheikh Bara Karim, macha Allah, ñoom ñoo leen di yëgal cant bi nga xamante ni war nañ ko amal samedi le 12 juin fii nga xamante ni moom mooy sancub Mbot Daaru 1 Cubbeen, si kër Baye Ablaye Cubb, fii nga xamante moom mooy ci Bargny. Waaye ñu war see ànd ak daayira bi nga xamante ni moom mooy daayira Makaarimal Axlaax, waaye ci njiitu ki nga xamante ni moom mooy sëñ Pape Thiam, borom xalima gi. Ñu si oo képp koo xamante ni mu ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew, ñu si ànd ak yéen ci sant Serigne Touba bi nga xamante ni ñu ngi ko war a amal samedi le 12 juin fii nga xamante ni moom mooy ci Bargny, ci sancub Mbot Daaru 1 Cubbeen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jël nag kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom mooy soxna Marema, ngir mu ñëw ci ñi nga xamante ni ñooñu leen dara jaale bés bi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee tamit bés bi, incha Allah, soxna Marema.
Ñoo ngi sant ñëpp, waaye di baalu ñëpp ak bés bi nga xamante ne ni ñu ngi ko organiser fii ci Cubeen, quartier Daaru 1, ëttu kër Murit gu mag gi, kër sëñ Ablaye Thioub. Bés bi ñu ngi ciy woo ñëpp, rawatina waa Bargny. Waaye laata loolu, ñi nga xamante ne ñoom la ñu darajaalee bés bi, muy sëriñ Galas Mbacke mu sëriñ Mbacke mu sëriñ Balla Coro Mbacke, ñoo ngi koy woo ci bés bi. Jibril Faye, monsieur Ousmane Seck, Ngagne Diop maire Bambilor, Samba Ndour Touba. Kulim nag doo juum, da nga dul matal. Waaye fàttewuñu it suñu mbokk yi nga xamante ne nii ñoom lañ nekkal fii ci Bargny, di suñu ay dëkkandoo, di suñu ay safoo, waaye di ñoo xamante ne nii tam ñooñu sopp faale ñu ñëpp, ñoo ngi leen di woo ci bés bi. Jàng yi ñi koy nar a jàng bari nañ, ndax nag képp kuy jàngkat rek di wuyoo ci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nañ la gis ci tànt boobee, muy xaadir, murit, tiijaan, bàyyiwuñu kenn. Rawatina nag Cheikh Mbaye mu Cheikh Ibra moo ngi ci bés bi, ki nga xamante ne nii it moom mooy Tawfekh Mbaye, moom mooy tëj bés bi, Fallou Gueye mi ngi ci bés bi, Mame Thierno Camara mi ngi ci bés bi, Abdoulahat Aw nag moom mooy def li nga xamante ne nii mooy waxtaanu bés bi. Ñu di ci woo waa Bargny gépp, rawatina nag njabootu sëñ Ablaye Thioub, di jiital nag ki nga xamante ne nii mooy taawu kër gi di sëriñ Boubacar Thioub ak ay rakkam, di jël bés bi yépp teg ko seen loxo te naan leen bés bi yéenay boroom. Jërë ngeen jëf.
Te wax ji moo ko wax ba ko naan ba yóbboo ku diingat wax ji moo juyoog boroomam. Sa géej ga la dàqee saytaane ki gaayam, bu ni maaj mi taxawal faratay boroomam. Sa géej ga la lambee mbooti kun ci baatin, ba bu tubaab ba fobee kënu mu ne kun boroomam. Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes su génnee xam boroomam.